Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqaa بفيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñuy fas yéene dimbalikoo sunu Boroom subhaanahu wa taala ci leeral téere bi nga xam ne ak firi ak jàngale téere bi nga xam ne mooy Tazawudu Shubbaan. Tazawudu Shubbaan di firi yóbbalub waxambaane yi, ki ko taalif di Cheikh al Xadim, boroom tur wi nga xam ne kenn ku nekk xam na ko ci sunu réew mi di Sénégal ak ci àdduna bi yépp, turam tasaaroo fi fépp. Mu taalif téere bi tuddee ko yóbbalub waxambaane yi. Mu mel ne kon téere bu aajowoo xam la la ca biir, rawatina ñi nga xam ne ñoo aju ci moom. Ki taalif téere bi buñ koy xamle mooy Cheikh al Xadim wala Xaadimu Rasul, gane àdduna atum 1853 wala 1854 ci néeg bu ñu xam ci këri diine yi, ci kër gu ñu xam ci Sénégal, muy kërug alquran ak xam-xam ak ragal Yàlla, ci wayjur bu baax muy Sëriñ Mamar Anta Sali, jànge alquranul karim ci biir boroom xam-xam yi dëkkam. Bokk na ña ko jàngal nijaayam ji Cheikh Muhammadul Busubi, bokk na ñi ko jàngal it xam-xam way juróom bu tedd wa Sëriñ Mamar Anta Sali, ba sunu boroom def mu nekk boroom xam-xam bu mag a mag a mag ci boroom xam-xam yi lislaam yi, waaye nekk it koo xam ne kenn la ca la ko sunu boroom jagleel ci ak tarbiya ak na muy yare ba mujj ñëpp xam ko, ak liggéeyal gam daan liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Bu ko defee mu nekk koo xam ne boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi Afrique yi wala boroom xam-xam yi àdduna bi yépp sax, ñu ci ëpp wax nañ ci moom ay seere. Bokk na ci boroom xam-xam boobee nekkoon Mauritanie, a Cheikh Baba Wuldu a Cheikh Sidiya rahimahullahu taala, waxoon na ne mboolem kuréel yépp day seere nañ ne kii may wax jublu woon Xaadimu Rasul Cheikh al Xadim, aji taalif téere bi ñuy bëgg a tàmbali, ku baax la, koo xam ne yërëmaa ko du mbindeef yi la, kuy jaamu Yàlla suba ak ngoon, koo xam ne day dellu ci boroomam, comme na ko sunu boroom waxe subhaanahu wa taala ca aaya ba rek ba muy wax gaay mi baax yi: attaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna alsaaixuuna alraakicuuna alsaajiduuna alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna an ilmunkar. Yàlla dafa wax ne ñu baax ña mooy ñi nga xam ne dañuy tuubal Yàlla di ko jaamu. Attaa'ibuuna alcaabiduun, alcaabiduun mooy ñi ko xam ne dañuy jaamu Yàlla, di ko jullil, di ko sujjootal, di digle lu baax, di tere ab safaan, di sàmmonte ak limite Yàlla yi. Loolee mooy li nga xam ne mooy moom la cheikh boobu wax ci sëriñ bi ne foofu la nekkoon. Mu ne it bokkoon na ci ñi nga xam ne dañuy gis jamono ju nekk ne njariñ mbindeef yi ci boppam farata la. Loolu la koy tegtal rek mooy téere bi ñuy bëgg a tàmbali. Mu wax ne mimman yara naf'al anaami faridatan. Sëriñ Tuubaa dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo gis ne njariñul mbindeef yi farata la, moo tax subaak ngoon ci la nekkoon fii dahrihi wa dhakirina Allaha. Noppi bokk ci ñi nga xam ne jamono ju nekk ñi ngi tudd Yàlla, moo ñooñu Yàlla tagg na leen ci alquranul karim, ba noppi wax seeni melokaan, dig leen aljanna. Mu wax it ne nit la koo xam ne lépp lu Yàlla dogal rek daf koo masa neex. Yarda ida jaratil umuri musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha. Saa bu mbir yépp amee te Yàlla lu mbir am lu metti metti, dafay gëm boroomam daal di dellu ci moom. Ak it ay boroom xam yu bare bare yoo xam ne wax nañ ci moom, waaye dañuy tënk ngir téere bi ak tàmbali la. Taalif yi mu taalif bari lool, dañuy tudd yenn yi rek incha allahu taala. Taalifi xam-xam yi bokk na ci téere bu siiw ba ñu xam Mawaahibul Quddus, sëriñ bi moo ko taalif, al Cheikh al Xadim.
Taalif na téere bu tudd Faydul Ganiyil Mughni fi nadmi ma an suluki yughni, téere boo xam ne da cee way risaala boobu ñu xam risaala, téere xam-xam la, ca tàmbali ga ca aqida ba moom la ca way. Way na ci tasawud, way na téere bu ñuy wax Tasawudu Sigaar, di téere boo xam ne day jàngale comme li Tasawudu Shubaan di jàngale, ak téere bi ñu tiim muy Tasawudu Shubaan, téere bu tudd Nahju Qadaa'il Xaaj, mu way ci la nga xam ne moo nekkoon wesaru Ahmad ibnu Muhammad Alxaaji Ashinqiti. Téere bu ñuy wax Aljawharu Nafis, ay téere yu baree bare, Munawwiru Sudur, Bidayatul Hidaaya, nga xam ne moom mi ngi ci way Bidayatul Hidaaya boobu nga xam ne Imaam Ghazali moo ko taalifoon, Maxaaliqu Niiraan. Waaye taalif na ci wàllu naxwu, grammaire arabe, taalif na ci téere bu am solo boo xam ne aji jàng ji du ko doyluloo, wala ki nga xam ne sax dafa nekk ku àggal mën na cee jariñu lu baree bari, mu tudd Saadatu Tullaab wa Raxatun li taalibil i'raab. Bu ko defee tamit am na ay xasida yum taalif, ay tagg yu baree bare, ay am daax. Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ko jël mu dellu ca moom ci bisub altine tolloog 18 ci weeru muharram atum 1346 ci gàddaay Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, bu dee ci miladiya juddug Isa muy atum 1927 incha allah, ci dëkk boobu di Jurbel, ñu denc ko ci dëkkam boobu di Tuuba. Kon incha allahu taala ñu tàmbali téere bi. Ginnaaw bismillahi arrahmani irrahim. Bismillahi, maa ngi tàmbulee taalif ci turu Yàlla arrahman, Yàlla kii aji xéewale xéewal yu dijj yi, xéewal yi nga xam ne sunu boroom daf koy xéewale ñépp ci àdduna, nga xam ne da koy tasaare rek, ñépp ñoo ci bokk yam, da koy bast, da koy tàllal rek, ñépp bokk ci yam. Arrahim, sunu Yàlla mi aji xéewale xéewal yu sew yi, nga xam ne xéewal yu sew yi nag mooy xéewal yi nga xam ne sunu boroom dana ko xéewale ëllëg ñi ko gëmoon te topp ko, toppoon ay ndigalam. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Sëriñ bi wax ne yaquulu, mi ngi wax, ajazul baraaya, ki gën a lott ci mbindeef yi, al muftaqir, kay aji aajawoo, ilaa ilaahihi, jëm ci boroomam, alganiyi, boroomam bi aji woomal am kat, boroomam bi aji am ak doylu, alganiyi, al muqtadir, kay aji am kattan. Mu ne kii di wax mooy ki gën a lott ci mbindeef yi nga xam ne daa aajowoo jëm ci boroomam ba nga xam ne mooy aji doyluloo ji nga xam ne aajowut kenn te mooy aji am kàttan ji. Kooku mooy kan? Mu ne Muhammad, mooy Muhammad ibnu cheikhihi, kay doomi sëriñam Muhammad, te mooy Muhammad, sëriñam boobee mooy Muhammad sëñ Mor Anta Sali. Wuqiya, Yàlla na fegaleef ko fi daare ni ci ñaari kër yi, kulla nakadi, wépp tiis. Yàlla na Yàlla fegal ko ci àdduna ak alaxira lépp luy tiis. Xamdan, maa ngi cant ak cant, liman, ñeel Yàlla mi nga xam ne xad man na xéewale na bi tawxiidi, ci tawxiid, wal fiqhi, ak fiq, wa tasawuf, ak tasawuf, al mujiidi, may aji tedd. Maa ngi sant sunu borom mi nga xam ne moonu xéewale tawxiid ak al fiq ak at tasawuf mi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñooy xam-xam yi nga xam ne ñooy xam-xam yi islaam. Musalliyan, mbir mu may aji julli, ala alladi, ci Yàlla mi nga xam ne aataana, ala alladi, ci ka nga xam ne aataana, indil nañu, al imaana, imaan, wal islaama, ak islaam, wal ixsaana, ak ixsaan. Kookee mooy kan? Mu ne sayidina, mooy sunu sang ba, Muhammadin, Muhammad, wal Ali, ak ay ñoñam, wa saxbi, ak ay saxaabaam, fil xaali, ci tey, wal maali, ak ëllëg. Nee na nag may julli ca sunu sang ba nga xam ne moo ñu indil sariya, moo ñu indil islaam ak moo ñu indil imaan ak islaam ak ixsaan, te mooy sunu sang ba Muhammad. Haada, yëgal ne wa atlubu, maa ngi sàkku, minal mannaani, ci Yàlla mi ab xéewalaa kon, nadman, aw way, bihi, wow dana nekk ci moom, saadatu shubbaani, te xeg waxambaane ya. Mu ne kat yëgal ne maa ngi sàkku ci saa borom mi xéewale mu xéewalal ma ma way aw way woo xam ne waxambaane yi bu ñu ko jàngee daañu ci fekk seenu texe. Nadman, muy aw way, murattaban, wu ñu toftale, wu ñu organiser, ala abwaabi, ci ay buntu, thalathatin, yu di ñett, tufdi, yooyu danañu bujjee, danañu xëccee, ila sawaabi, jëm ci ak njub. Assawaab mooy ak njub. Mu ne mu nekk way woo xam ne nag dama koy tënk ci ñetti bunt.
Nekk ñetti bunt yoo xam ne ku ko làq rek dana la xëcc jëmale ci ak njub. Sammaytuhu, tudde naa ko tazawuda shubbaani, yóbbuluk waxambaane yi, ila tibaail maliki, jëme leen ca topp buur ba dayyaan ba dem fa fayaakon. Kon mu ne maa ngi ko tudde nag yóbbuluk waxambaane yi, mu jëme leen ci Yàlla mi nga xam ne mooy ab fayaakon. Xam naa fii dana doy, insha Allahu taala, ñu yem fii bañ a guddal. Wa sallallahu wa sallam ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala.
خلقت لي رقادا بلا إصاب إلى الجنات يا الله. أنت الأسيب لاسي قد اكتفيت.